Aouzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin ilmakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Mbokki As-Samadiyya, maa ngi leen di nuyu, seen mbokkum taalibe Abdul Ahad Bousso Muxtaar, di leen siyaara bu baax ci weer wu tedd bi nga xam ne ci la ñu nekk. Nuyoo bi nag ak ziyaara bi ñu di ko tàmbalee ci sunu kilifa gu baax gi di Cheikh Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou, di ñaan sunu borom mu yàggal ko fi lool te may ko wér te mottalil ko ay yéeneem, di rafetlu ay taxawaayam lool ci diine lislaam ji, waaye nag rawatina yoon murid bi nga xam ne moom la ñu seq, te mu am ci yéene lool, am ci pas-pas lool, am ci ay taxawaay yu am solo yoo xam ne ñëpp xam nañ ko ci sàmmal Sëriñ Tuubaa ndonom lii ak waggar ko ak saytu ko ba dara du mën a jóge ci àll ba di ko ñàcc, te loolu mu rek moo war a nekk taxawaayam, waaye wax dëgg Yàlla it mooy taxawaayam. Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom gën koo dëgëral, gën koo sàmm te bàyyi ko fi lu yàgg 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 ci barke Cheikhul Khadim. May wax nag ci turu daairatu Muxaddamatul Xidma. Dafa mel ne ñu bari taxawaayu daairatu Muxaddamatul Xidma xaw na leen a réer, ba tax na fu ne ñu ngi ko fi féetale, lu ne it ñu ngi ko ciy wax. Waaye tey nag ma ñëw ngir waxtaan yi ak yéen ci daairatu Muxaddamatul Xidma ci boppam. Daairatu Muxaddamatul Xidma day mbooloo lañ moo xam ne seen pas-pas ak seen yéene jëpp mooy liggéeyal Serigne Touba ak sàmmal ko warmaam ji. Loolu rek mooy seen bëgg-bëgg, mooy seen yéene, mooy seen ndigal it nag li nga xam ne ci la ñu nekk, te geesuwuñ lenn, geesuwuñ kenn, geesuwuñ fenn lu may ndigalul li nga xam ne rek moom lañ leen digal ñu nekk ca. Xooluñ ci ku muy neex, xooluñ ci ku muy naqari, la sëñ bi dégle rek, fa ñu war a jëlee ndigal rek, buñ fa jëlee ndigal nañ ñu ko digale rek, noonu lañ koy defee. Mu mel ne barab bi nga xam ne nag fi la ñu nekk dafa nekk barab boo xam ne barab la bu ñëpp bokk, fu nekk ci àdduna bi ak fu nekk ci biir réew mi la aw nit di bàyyi ko di fi ñëw di seet si barab bi. Nit ku ne rek itam moo fiy ñëw, façon bu ne danañ jànkonte moom, façon bu ne danañ ko gis. Ba tax na léeg-léeg ay wax juddu ci biti, ñi nga xam ne dañoo ne ci biti danañ la féetale fu ne, danañ la traité lu ne, lu nekk itam danañ la ko wax. Waaye yooyu yëpp am solo. Li am solo rek mooy pas-pas bi nga am ak yéene ji nga am ak doxin bi ngay dox, mu nekk doxin bu wér te leer, te nga am rek genn jublu, te mooy liggéeyal Serigne Touba. Mu mel ne barki démb rek am na kenn ci ñuy xëccoo réew mi ku fi ñëw, muy Ousmane Sonko. Bi mu ñëwee julli si na ajjuma, siyaara na barabu Cheikhul Khadim, génn na dem. Mu mel ne ay wax yu bari daf ciy juddoo yoo xam ne kenn ku nekk ak nam koy commentaire. Waaye la am nag te mooy lay am dëgg-dëgg mooy noonu day duñu ay politiciens, politique it ñoruñu, nekkuñ ca barab ba it di politique di faral kenn ak di boddi kenn. Waxuma nag ne ci biir daayira Muxaddamatul Xidma amu ci ñu far béréb sàngam wala nangam, ku génn dem ba ci sa biti ko nga far, loola moom sunu yoon nekku ci. Waaye ci biir liggéey bi nag amul parloo gu ñuy faral kenn, kenn rek lañ fay faral foofa, te mooy Cheikhul Xadim Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu. Moom rek lañu gis, moom rek la ñuy faral. Keneen ku mu mën a doon nag, boo bàyyi ko ca àll ba ñëw ak koo mën a doon, danañ la jox worma, danañ la teral, danañ la taxawu ba boo dee julli nga julli, boo dee siyaara nga siyaara, ba noppi génn dem. Loolu nag lañ ci jublu mooy jëmmi kër Sëñ Tuubaa kër ñëpp la. Ku fi ñëw melaw Sëñ Tuubaa nga fi war a fekk, waaye waroo faa fekk melaw Abdou Lahad Bousso bii di wax ak yéen wala melaw keneen ku bokk ci daayira bi. Loola na nekk ba génn ba dem këram, su koy mel mu mel ko, waaye barab bee moom dafa am melowum laaj, te melow ku fa nekk di fa liggéey noonu nga war a mel.
Taxawaay boobu nag xàmmeewuñ ci ki dëkk ci réew mi ak ki dëkkul ci réew mi. Mbokk mi, duggal ci paasu Muxaddamatul Xidma ci internet bi. Defe naa ne 2 weer yu ñu génn, façon gan gu nekk ñëw na ci jumaa ji, façon gan gu nekk ñëw na ci jumaa ji. Ñii bàyyi ko ci biir réew mi di ay kuréel wala ay mbooloo, ñii bàyyi ko ci biir réew mi nekk ay personnalité yoo xam ne mën naa am bokk na ci yoon wi, mën naa am bokkuñ ci yoon wi, waaye am na lu ñuy yëngu te war a ñëw ci barab bi. Ñii nekk ay politiciens, kenn ku nekk ci ñoom am na taxawaay boo xam ne daayira Muxaddamatul Xidma taxaw na ko ci sa wet ba nga ñëw ziyaara, sàmmonteeg war ma ji nga xam ne moom nga war a sàmmonteel ci barab bi ba dem ci jàmm ak salaam, dara bañ a xew. Noonu doxin woowu nag ci la ñuy dox ba agsi ci lii. Ñu fàttali nag tuuti, nituk politicien njëkku la ñëw tey ci jumaa ji, nituk politicien njëkku la jullee foofu ci jumaa ji tey, nituk politicien njëkku la dugg ci barab bi ziyaara tey. Ca jamono yi Ablaye Wade mooy gën a jege, mënees na koo tàmbalee sax ci jamono yi Abdou Diouf, ndax 1994 lañ fi nekkoon ba nekk ni, waaye jamono yi Ablaye Wade moo gën a jege te moo gën a leer ci ñu bari. Jamono joojee ba fii may toll di wax ak yow, daayira Muxaddamatul Xidma sëriñ bi mi ngi leen di liggéeyloo ci dalal ay gan ak di leen toppatoo. Gan ñooñee ay politiciens daanañ ci bokk, yu bokk ci nguur gi ak yu bokkul ci nguur gi, ba ci njiitul réew mi, la tàmbalee ci Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall mii fi nekk tey jii. Mu mel ne loola it mi ngi dox ba léegi, ndax ba bërki démb rek bi ñuy ubbi complexe Cheikh Ahmadul Khadim bi, accueil ba ci kilifa yooyu daayira Muxaddamatul Xidma ma nga ca woon, te booba kañ doon dalal moo doonoon jiitul réew mi, te nañu war a doxale ak moom itam ci warma ak saytu ko ba mu toog dal ba li muy dox mat mu delluwaat. Loo noona lañu ko doxale. Ñañ doon dalal itam ay ambassadeur nga ca yu fi teewal seenu réew, nañu war a jëflanteeg ñoom ci ab yar ak teggin ak won leen yarub murit ak teggini murit ak taxawaayu murit ci gan. Noonu lañu doxe ba ñu ñëw ba dem. Ñañ doon dalal it ay kilifa yi diine nga fa yu ca woon yu bàyyi ko ci yeneeni turuq ci réew mi, ñoom it war ma jooju ak teggin yooyu lañ sàmmonteeg ñoom ba ñu ñëw ba dal ba dem. Keneen ku fiy ñëw it nag noonu la ñuy sàmmonteeg teggin yi ak warma ji ba nga ñëw ba dem. Su dee ci gan gii fi ñëwoon barki démb nag, bi mu waree ñëw, wax dëgg ñëw nañu xam le ne day ñëw, ñu wax leen it lay mën a nekk. Barab bi du stade, du marché, jumaa la, xurumi Seexul Xadim la. Ku fii mën di ñëw da nga fi indaale warma. Boo bañee ku ñu dégg yow indi fi warma. Boo fi indee warma daal, warma ji nga fi duggee moom nga fi génne. Boo fi indiwul warma nag, mën nga fee indi ay jàppante, mën nga fee indi ay coow. Ñu xam la ne su fekkee ci ñoom rek la aju de, benn warma du fi xotti ko. Incha allahu lépp luñ leen wax danañu ko respecté. Ci loolu lañ leen waxee nan lañu war a duggee ci jumaa ji, ci niñ war a sàmmonteeg teggin. Bëgguñu ñu fiy kappas kappase ak i dàll, ñu nangu. Bëgguñu ñuy rong mbooloo di ko indi ci biir jumaa ji ñuy yooxoo ko coow, ñu nangu. Dañoo bëgg gan gi ñëwit bu agsee na ànd ak dal, dem julli siyaara, génn dellu ci jàmm, ba fu muy coowee mu soowee ko fi, waaye bu mu doon ci jumaa ji, bu mu doon ci penc bi, bu mu doon ci li war jumaa ji. Ñu nangoon teg ñun ca loola. Ba nga xamante ne agsi na itam, ndaw dafa taxaw ci bunt ba di ko xool. Bi mu wàccee otoom, lam njëkk a def mooy ñami àndal la wax ne la geesu tàmbalee ca fañ tàmbalee woon, muy ay garde corps ay ñi mu àndal ñëpp, ne leen bu kenn ci ak ci yéen duggaale ay dàllam ci barab bi, bu kenn ci yéen itam àgg ñu ne la yemal fii wala toogal fii ngay werante wala nga di ci wax. Luñ la sant ci biir barab bi def ko ba génn. Loolu la leen njëkkee wax, tàmbalee ko ci moom ci boppam. Ba ñu egsee ci jumaa ji dañ ne leen fii ak nu ngeen mën a toll, ñeenti nit lañ mën a may ñu dugg ci biir, ñeenti nit. Ba mu egsee moom ci jëmmi boppam ñu wax ko ko def ne ñeent yi sax ëpp na, ñun bu ñu amee ñett rek baax na. Man sëñ Assane Mbacke, sëñ Cheikh Thioro, buñ mënee dugg rek baax na, suñ ko mënut dugg it fuñ ne ñu yem leen fa rek mën nañ faa yem. Loolu la wax. Li am solo rek mooy ginnaaw ñëw nañ ñu may ñu mën a julli rek, nañ julli ci jàmm te dellu ci jàmm. Loolu la wax. Loolu it la def, daal di geesu ñam àndaloon ñëpp, ay gardu ko rek ay ñëpp, ne leen yem leen fii. Te lu yàgg-yàgg fu luñ leen wax, fuñ leen wax ngeen tooge fa, da ngeen fa tooge bañ noppi. Bi mu ñëwee itam dugg ci biir juma, dugg ci biir, dafa toog dal julli ñaari rakkaam, daal di toog fi mu toog na yot sëgg, siggiwul ba ñu taxawal ba julli ba sëlmal, ba kilifa yi di nuyoog sëriñ bi, ñi àndoon ak mu sàkk ko nuyu sëriñ bi, ñu ne ko ah loolu nag moom ñi ànd ak sëriñ bi lañ ciy waxal. Mu wax ak ñoom, ñooñu ñoo may ko mu nuyoog sëriñ bi, waxtaan ak moom, sëriñ bi ñaanal ko. Sëriñ bi jóg jëm ci barab bi, mu jóg ne dafa bëgg a ziyaara, ñu ne ko nag sëriñ bi dafa jëm ci biir barab bi te doo fi mën a, doo mën a ne duggandoog sëriñ bi ci biir barab bi. Kon la ngay man su fekkente ne ziyaara gi dalaa yitteel mooy nga xaar ba sëriñ bi génn nga door a ziyaara, waaye àndandoo gi moom day andi coow te day andi yuuxaloo ak yëf. Mu dal mu nangu ne ah loolu kay tax du ay teggin sëriñ bi di dugg ñuy àndandoog moom di duggaale ci biir, kon nañ toog ba sëriñ bi gi dugg ba génn ñu door a dugg ziyaara. Noona la def, dem daaray kamil fekk ñuy xatmu, mu toog ñu ñaan mu nuyoo ziyaara fa, toog fa ba sëriñ bi génn, ba génn liy biir jumaa ji, ba dugg ci otoom ba départ, mu door a génne foofa dugg ci barabu Cheikhul Khadim bi ziyaara. Bi muy dugg it la mu waxoon ca ba muy dugg ci jumaa ja, loolu la waxaat ñoom àndal, yam leen fii taxaw, li sëriñ bi santaane rek ñu def nañ ko def, ñii ñu fekk luñ ñu wax nañ ko def, yam leen fii, ñoom àndaloon ñëpp taxaw, ñu dugg ziyaara génn dem yoonam. Bi mu génnee it mbooloo mi bëgg a coow, moom moo génn taxaw wax ak ñoom ngir ñu sàmmonte war may barab bi. Waaw, lii ngir Yàlla ak yonent bi lan moo ci nekk ci koo xam ne daf ne day ñëw. Ma bëgg nag ñu ànd ak dal, ànd ak xel mu rafet, te xam ne Muxaddamatul Xidma tàmbalee wala recevoir gan gu mel ne moom ci tey jii. Ci fàttali jamono yi nga xam ne Ablaye Wade mi ngi fi te toll ci di tàggoo, pression bu mel nii jóge woon na fu ne dal ci sunu kaw. Macky Sall mii tey ñëw na fi yoon wu mel nii wii fi kii ñëw tey, pression bu ne jógee na fu ne ci ne bu leen ko dalal, bu mu dugg ci biir jumaa ji, bu mu dugg fee, bu mu dugg fee, waaye nun loolu du sunu mbir. Kay fay bañ a dugg mooy ki ñàkk a sàmmonteeg teggini jumaa wala mu ñàkk a sàmmonteeg war may barab bi. Bu boobaa kum mën a doon danañ ko téye. Waaye nag ki ñëw sàmmonteeg war ma ji, sàmmonteeg teggini jumaa ji, wax dëgg Yàlla te di ab jullit la, ñu dégg ko mu tuddoo ak jullit, danañu ko encadré mu julli siyaara dem. Noona lañ ko defee woon ak moom ci jamono joojee, noona it lañ ko defee ak moom ci jamono yii mu fiy ñëw di fi julli si, noona it lañ koy defee ak yeneen kilifa yi fi ñëw yëpp di fi jullee si te bokk ci ñoom. Am na ay jamono ñoom ñu bari ci ñoom ñi ci gannaaw àndandoo nañu ñëw fi. Booba ka jiite woon àndandoo boobu mën naa mat ay 3 at wala yooyu, mooy Khalifa Sall.
Khalifa Sall ko jiite woon, ànd ak ay politiciens yu bari. Kere ba mu ñëwee booba sax, entre parenthèses, Barthélémy Dias mii ma nga ca woon. Ba mu agsee ne day dugg ci biir mihrab bi jullee fi, dañoo taxaw gàntu ne ko: yow kat gan nga gu ñu jox worma, waaye nag ginnaaw nekkuloo ab jullit, amuloo sañ-sañu dugg ci biir jumaa ji waxtu wu ñuy jullee. Kon toogal fii xaar leen ñoom ba ñu julli ba noppi. Mu ne day dugg, ñu ne ko doo dugg ndax nekkuloo jullit. Jullit ñi ñooy dugg julli, waaye yow doo julli. Dara jox nañ la war a may nag ak teraangay gan ju toll ni mën ngaa toog fii ba ñu julli ba noppi, ñu fekkaat la fi ngeen ànd génn dem. Bañ xaw caa jàppante, waaye noona la mujj def, toog ñoom ñu dugg julli génn, dugg ci barabu Cheikh Khadim ziyaara, génn ànd ak moom dem. Loolu am na fi. Bu ngeen xoolee itam ci paasu Muqaddamatul Xidma jamono yi jàll, mel na ne gan ñi bari nañ fi lool, yoo xam ne ñi ngi jógee ci biir réew mi ak yoo xam ne ñi ngi jógee ci bitim réew. Waaye kenn ku ci nekk boo fi ñëwee, traitement bii ñu traité mbokk mii fi ñëwoon te ne day wut réew mi di Ousmane Sonko, traitement boobu rek dañuy lay traité, te mooy jox la warma, jox la cër bi nga xam ne Yàlla jox na la ko, wàccale itam wàccuwaay bi nga xam ne Yàlla jox na la ko. Dégg naa am ñuy wax ne warul woon a dugg foofa ndax nangam ak nangam. Lëg nag loo ko bañ bañ nangul ko guddug noppam. Moom ci réew mi la dëkk, Yàlla jox na ko ab cër itam ci réew mi. Cër boobu doonte yilifagul réew mi nag, joxuñu ko cërub ku yilif réew mi, waaye jox nañ ko cërub ku am kilifa, ku am cër ci réew mi. Jox nañ ko cërub ku am cër ci réew mi, am cër ci nit ñi, nit ñi am fuñ ko teg. Cër boobu nag faaw ñu jox ko ko, ndax anzilu naasa manazilahum. Loolu nag tekkiwut ne dañ fay nekk di farfarloo ak moom, ndax bu fekkonte ne dañ fay nekk di farfarloo ak nguur tey, kon loolu nguur rek lañ koy defal. Su fi président ñëwee ñu defal ko ko, bu fi keneen ñëwee ku bokkut ak président ñu xañ ko ko. Su fekkonte ne dañoo far ak ñi contre président, ñi contre nguur, kon ñi contre nguur rek lañ koy defal. Fu fi nguur ñëwee ñu dégg noog ñoom. Waaye nguur saa bu ngeen ñu déggee ak ñoom rek, dafa fekk ne dañoo bëgg a jalgati war may barab bi, wala ñu bëgg a ñàkkee war ma sëriñ bi. Ñaar yooyu rek ci la ñuy dégg ak ñoom. Waaye bu loolu amut du ngeen ñu dégg ak ñoom. Te mel na ne gëj ngeen ne dégg sax, donte sax dégg-dégg yi ci biti la ñuy dégg, ñoo ngi yéen ñooy bokk ji ko déggandoo ci biti rek, waaye li ci ëpp ñu ko daan dégg sax gëj nañ koo dégg. Kon nag ñu xam ne taxawaayu xidma Muqaddamatul Xidma loolu rek la. Ku fi ñëw daal te am cër, ñu war ma la war laa warmaal, dees na la warmaal, dees na itam fexe ba li nga war a def, te mooy boo waree julli nga julli, boo waree ziyaara nga ziyaara, nga def ko ci ak dal, dellu ci jàmm, dara bañ a yàqu. Taxawaay boobee rek moom lañu amaat tey jii ci ki fi ñëwoon, noonu itam lañ ko taxawoo. Maa ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di jégalu ci xaw gee guddal. Dafa fekk ne rek dañoo ñëw ngir leeral rek, waaye ñëwuñu nag ngir tontu kenn, ñëwuñu it ngir daggasante kenn, ñëwuñu it ngir xulo kenn. Dañoo ñëw ngir leeral rek. Baaxoo wuñ sax nag yu mel nii ñu di ci tontu. Lu baree baree bare bare dana fi jaar ci yu mel nii ñu ne ñu génn leen ci wax ci, waaye ñun baaxoo wuñ di jóg di tontonte ci ne nangam xew na, ñii nañ lañ ko gisee, lu tax ngeen di ko gisee nee, wala lu tax ñu di ko gisee naa. Loolu moom wax dëgg Yàlla doonul baaxu Muxaddamatul Xidma. La ñuy def daal dañ koy def te jublu ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa képp rek, wutuñ ci bànneexu kenn, wutuñ ci naqaru kenn, lu dul mbégtem Seexul Xadiim ak mbégtem ki fi nekkal Seexul Xadiim. Loolu rek lay mooy taxawaay bi. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jégalu ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëfati Sëriñ Abdul Ahad Bousso Maxtaar, ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm, di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala dëgëral leen, yàggal leen te wéral leen ci barke borom Tuubaa. Di ñaan sunu borom wéyal seeni ndam ci seen liggéey bu sell bii ngeen di def, te ñi bëgg lu baax ñëpp ràññee ko te naw leen ci. Yal na leen Yàlla dëgëral. Ñi ngi leen di santit ci jàppandal gi bu baax, ndax waxtu wu nekk rek bu askan wi soxlaa ay leeral ngeen won leen ni dañ leen fa teewal rek, waaye liggéey bi ñun ak yéen a ko ànd. Kàddu yi nga indi kàddu yu dal xel la te leeral lu bari loo xam ni xëy na ñu ca mel ne man xëy na amoon nañ ay lënt ci seeni xel. Jërëjëfati, ñu ngi lay sant bu baax ci turu Sëriñ Abdou Samad Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou bi mi nga xam ne mooy kilifa jataay bi, ak boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekk ci ëtt bi yépp, ak sa mbokk yu baax yi nga xam ne ñoo nekk ci biir ëtt bi. Di la sant, di yóbbante ay cant ci kuréel gi nga bokk muy waa Muxaddamatul Xidma. Di leen ñaanal tey sàkku ci yéen nit ñaan. Jërëjëfati, gën nañoo sant bu baax, macha allah, macha allah. Jataay bi toor fakal la. Jërëjëfati, jërëjëf Bousso,